Coow la ca pëndub teen ba gaañaamul baaga. Tribune yéen kaay naan man waaye coow la ca wékkante ga diggante président Macky Sall ak Amadou Ba, kan ak kana, kan moo njëkk wéq moroomam, kan ci boppam moo daal di wor moroomam. Yéen kaay bi dee média bi xëy sampub laaj, daal di laaj lan moo tax moom mi nga xam ni moo fi doon ilimaanu jëwrin yi mu daal di taxaw ci position koo xam ni kenn mënu koo wër ndomb, koo xam ni kenn mënu koo jéggi, kenn mënu ko fee bàyyi dem, ku ko faset baara saw di ko mujjee moom Amadou Ba ci acam kenn bëggul ñu koy joree xeer fu ne daal di koy sànni ca sën. Diggante boobee lan moo fi jaar ak lan moo xew? Yéene kaay bi daal dina leeral war na ci ndax diggante Sall ak am neexoon na ba jéggi dayo. Tey jii nag bu ñuy wax ci coowal wor di trahison ci diggante ñoom ñaar ñooñee, am na lu fa jaar ndax président Macky Sall dafa ne woon damay tabb candidat boo xam ne mooy gàddu lenge Benno Bokk Yaakaar, te bés bu ma ko tabbee naa ko jàppale, la ca war ci wàllu koppar dees na ko def. Waaye keroog ba mu tabbee Amadou Ba nees tuut, Sall soppi ji ko soppi doxalin, def ay acte yoo xam ne wane na ni ñàkkuk Amadou Ba daal dana ca ree. Ñuy attaqué Amadou Ba fu ne, Sall ne pat. Ñu ne déeta waaye moom président Macky Sall ci boppam dàq Amadou Ba ci primature. Bari ci responsable yoo xam ne dañoo ànd ak président Macky Sall ne ca pat. Keroog ba muy def lancement campagne am moom am bari na ci ñoo xam ne ay àndandoom lañu, ñu bokk parti, bokk coalition, di ay kàngam ci gouvernement gi, ñëwuñu. Moom Sall xam ñan ñooy dëgg-dëgg ay allié Amadou Ba ci biir gouvernement gi, waaye tam ay alliéem ci direction yi, ba ci ay alliéem ci administration territoriale bi, ndax nag ñoo ñee seenu tabb ci loxol am la jaaroon. Waaye comme kuppi bopp bu bëree boo moytul tam am ca, moom Sall daal di jël yenn ci jëwriñ yu ko jege rek daal di dàq fa yàllaaxu. Turbine naan man dàq kay seen diggante nag di gën di ñagas ba kàddu gu wor daal di ci am. Laaj wa mooy wor wi ci yenn anam ak ci yenn anam la, waaye ci ñaar ñi kan moo ca wor moroomam? Te ci wor yi ma ne la ci la dàqu présidentielle yi juddoo. Président Macky Sall àndoon na ca, waaye am àndu ca, am àndu ca, waaye waxul, dafa yable kay ñu koy waxal ba ca bitim réew nan doon caxat-caxatee président Macky Sall di ko yekk keteme. Loolee sax dafa mel ni naqariwul woon am moo xam ne nag jàppoon na ne élection yi bu ñu ko tëggee ca wërngal wu njëkk wa day jël candidat yi yëkk ba biir weex teg ci suuf. Gaaye nag bu ñuy wax ci coowal wor, Tribune yéen kaay naan man dëgg-dëgg, waaye coowal exploitation pétrole beeg gaz bet ma nga ca. L'info yéen kaay naan kon ak lu mën a am moom Amadou Ba ak élection présidentielle yi nu mu mujjee résultat yim fi ba ci 100 boo jël 35 ya mu daal di cay nguufaan. Wax ja mooy moom mooy njiital opposition bu yees bi, su ko bëggee mooma, su ko bëggul mooma. Laaj wa kay mooy doxalin wi. Yéene kaay bi naan man tey nag laa lay wax ñu yees ñoo xam ne fas nañu yéene doxal opposition bu réewum Sénégal diggante libéraux et gauchistes yi, waaye tam théoriciens yu troisième voie yi. Opposition bi boo moytul PDS bu maître Abdoulaye Wade, doom ja Karim Meïssa Wade jiite ko, kenn du leen njëkk ci gile opposition. Idrissa Seck ma woon démb du woon mu tey mi, boo moytul mën naa ñàkk doole ci opposition bi. Khalifa Ababacar Sall it boo moytul mu daal di ba tayle Barthélémy Dias. Diggante Déthié Fall ak Malick Gakou yi nga xam ne mën nañu doon ay opposition ndax seen bëgg-bëgg doon jiitum réew faasewul, waaye nag seen ànd ak Yewwi ña ngi koy sàmm. Thierno Alassane Sall, Bougane Gueye Dany, Anta Babacar Ngom, Aliou Mamadou Dia bu PUR. Yéene kaay bi naan man ñii la ñuy woowee troisième voie, boo moytul ñooy xàll yoon wi daal di fël fa yàllaawu. Le Quotidien naan kon loo ci manti dégg moom Jomaay na mu teeyee la ay mbiram teeyee te mi ngi defi jéego ndànk moom Jomaay bal tàkkul sagar xeeñul. Sud Quotidien naan kon conseil des ministres gouvernement bu Sonko tey dina am ci àllarba ji. L'évidence yéene kaay naan kon ku yebul sa fit di tëf tëfi de, am nay DG yoo xam ne kupp bopp tey dana ca am mënta ñàkk, waaye tam milliardaire ya nga xam ne dañu doon dem palais ñu leen di arrosé, bu leen yeboo tiit ndax gouvernement Sonko ak Jomaay gi moom du ci am. Source a naan man moom Ousmane Sonko day dem na ci building administratif la waral yeesal ga daal di yeex, lijjanti na ko, waaye Ousmane Sonko yi daal dinay lijjanti lan moo waral tàkk-tàkk googee amoon fa. Woolu moom Ousmane Sonko Bamba Ndiaye bu Bamba Ndiaye SA mi nga xam ne moo gañe woon marché ba, waaye tam El Hadji Malick Gaye directeur bu AGETIP mi nga xam ne mooy maître d'ouvrage. Sonko nga yor big ba taxaw di leen laaj ñuy tontu, daal dinay noté te boo moytul foofee it lambaay dina fa ñaaw te du yàgg. Bés bi le jour naan maan en tout cas alakan mi nga xam ne ci cabinet Ousmane Sonko la bokk, ma nga naan fi mu ne gasal nan système bi ba mu xóot te daanu ko suul fa yàllaaw tàggoo yóbbal ak moom. Ma nga naan it 94 milliards yi scandale ba dina leer, coowal Prodac li it ak Mame Mbaye Niang dina leer. La nga xam ne nag moo wutale Ousmane Sonko, Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia mi ngi fi tegee. Moom ala naan militaire français yi daanu able fa yàllaaxu. Ma nga naan it bu Amadou Ba bëggee doon chef opposition bi, avantage mu bëgg dana ànd ak moom. Laas naan kon waxtu woowu ci réewum Sénégal ñi nga xam ne ñoo am jalis day ñi ngi dund jaxannama goo xam ni maar day taali. Tribune yéen kaay naan kon ba maag lii maa ca mën maa ëpp doole, bari na ci machine yu ñuy defee jalis yoo xam ne daal dina ni taxaw ndax jafe-jafey maintenance la ñu am. Yéen kaay bi naan maan la gën a yéeme moom Moo di 2 weer a ngi nii, centre bu dialyse bu hôpital bu Louga dañ ko daal di tëj, ndax nag aluminium ci boppam la ñu gis ci ndoxum dialyse bi, te loolee bu duggee ci yaramu malade yi mën na leen faat. Fii ci angaaru pèlerin bii ci Léopold Sédar Senghor, ña fay defe dialyse ña ngay naqarlu jafe-jafe yeen fa am ak jafe-jafey prise en charge goo xam ne ña nga dëkkeeg moom. Loolee professeur Farika daal dina koy weddi, xam leen ni bari na générateur yoo xam ne ña nga foofee doxul, ndax nag personnel ba ci boppam moo matul. Waxtu wa nga xam ne liste d'attente bi ci ñu bëgg def dialyse te duñu fay ma nga talalu ba mar day taal. Ñoom hémodialysé yi nag daal di sàkku ci président de la République, premier ministre ak ministre de la Santé mu daal di cay wax nu mu gën a gaawee. Moom ministre de la Santé Ibrahima Sy woote na ab réunion daar daar diggante fournisseurs yi, Pharmacie nationale d'approvisionnement, waaye tam ña nga xam ne ñoo langoo mbir mii ngir mu leer nu mu gën a gaawee. Yor yor yéene kaay naan man ca port autonome bu Ndakaaru it la fa am mar day taali la jël ga ci yaama neex ak mbokk lañ ko daal di lal. Abus de pouvoir am na fa, ay xëy yoo xam ne ña ngay joti salaire waaye emploi fictif la, ñuy saax saaxee recrutement yi, ku leen neex jël, ay marché yaama fa, ay prime yoo xam ni maar day taali ñu koy jébbal ay jege ñaaleeg directeur ba, waaye te facturation am fa ci diirub 20 weer. Moom Mountaga Sy daal dinay jël lu ëpp 1000 ci ay agent ordinaire ay oto 4x4 ñu koy séddale nice, ay prime 10 million ñu koy jébbal 3 weer yu ne ay jege ñaale DG bi. Location yoo xam ne andi wuñ ci genn leeral ci bâtiment yu Saint-Michel toll ci 40 million weeru Yàlla sax. Scandale ba gën a rëy nag moom moo di bato bu bees bi ñu dippee Boubacar Joseph Ndiaye. 25 ci weeru janvier 2024 lañ ko jënd. Xam le ni chaloupe bu yees la, ndekete yoo chaloupe bu yàgg la boo xam ne dañu koo daal di peinture, defaraat, capp-cappal te mu mën a jur jëyi à tout moment. 24 heures yéen kaay naan maan waxtu woowu 5 milliards ci faux billet moom la douane Sénégal daal di saisirati, muy ay coupure yoo xam ne ña ngi ko daal di teg loxo. Réew mi quotidien naan kon coow li coow li bu leen fàtte nag Patisen la fa am doy na waar diggante direction ba ak liggéeykat ya. Turbine yéen kaay naan kon li am ci réew mi lépp mënee su ko wax, wala it boo koy wax ba yàgg dees na la jàpp. Yéen kaay des média bi naan man gannaaw opération boo xam ne def na ko ci Petersen, waaye itam def ko ci marché Tilène, ci ay produits yoo xam ne baaxul, ku ko jëfandikoo sa bakkan mën na caa des, muy opération boo xam ne bu am solo la. Adjudant Abdourahmane Gueye dañu koo daal di jëlee fa mu nekkoon yóbbu Kër Massar. Yéen kaay bi naan man ci commandant bu brigade départementale bu Ndakaaru la daal di jógee, daal di tàbbi ci superviseur. Laaj ba samp kay moom moo di ndax doxal yoon ak rigueur lii taxul nag ñu daal di ko fiy tebbee. Réew mi quotidien naan man yëf yaa nga ca Jaxaay. Waa ji dafa jël ab élève sàkku, gannaaw ba mu ko violé ba nuppi ne ko laggal sa tontinu yaay ba mu yor, sàccal ma ko, andil ma ko fii daar daar ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.